Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dikkal xibaar météo ci tàmbali ay bés bi. Fi ñuy tàmbale ci wàllu géej gi la, gànnax boo xam ne mën naa dem ba ci 2 mètre ak genn wàll, jóge ci bët gànnaar bi, mën a laal waaxi Ndakaaru, Ndar ba côté Petite Côte bi. Loolu nag na commencé à partir de alxames muy 28 février ci 6 heures du matin, mën naa dem ci Grande Côte bi ba ci 1er mars. Donc gànnax boobu nañ ko bàyyi xel bu baax ci diggante Ndakaaru ak Petite Côte bi. Bu ñu demee ba ci Grande Petite Côte bi nag, maanaam fële ci Mbour jàpp côté Casamance ba ci 40 kilomètre ak juróom benn ci biir géej gi ci côté Casamance bi, gànnax boobu mën nañ koo xaar ci 27 février, maanaam ci àllarba 27 février ci guddi gi 22 heures ba ci dimanche bi 1er mars, kooku gànnax bi mi ngi fa. Donc xibaar yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax, teel nañ ko joxe, ñu ngi koy toppaat bu baax di ko yeesal. Ginnaaw loolu nag ñu xool niir yi nu muy demee ci Afrique sowu jant. Ay niir am nañ ko par rapport ak semaine bee passé, ay niir yu xaw yem rek daal di jóge géej, daal di laal tuuti ci digg réew mi, daal di indi par yenn saa ay niir yoo xam ne asamaan si na ko nëbb, mais du ko nëbb bu baax. Jant bi na fenk bu baax tuuti ci bët gànnaar bi ak ngelaw mbooyo boo xam ne mi ngi dugg bu baax ci réew mi. Moo leen xoolee nataal yi, ngelaw bi mi ngi dugg bu baax. Parce que feex mi nga xam dañ koy am diggante Ndar ak Ndakaaru rek la tamit peex mu xaw a yem lay am. Tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool guddi gi nu muy demee. Guddi gi nañu am peex mu xaw yem na nañ ko am fu mel ni Podor 10 degré 7, nañ am tamit 10 degré 8 fële ca Kolda, li ci des 10 degré 9 yi nañ ko am diggante Sédhiou, am ko Mbour, am ko Ndakaaru, am ko Louga ak fële ca Ndar. 20 degré commencé ñëw ca Thiès, 20 degré tam ñu am ko Ziguinchor, 20 degré 3 ñu am ko Kaolack. Daanaka du sedd ci guddi gi Kaolack. Bakel sax mooy gën a ñàkk a sedd, na am 20 degré 4 ci guddi, 20 degré 2 ñu am ko fële ca Tambacounda, 20 degré 1 ñu am ko Kédougou. Asamaan soo xam na leer bu baax ci guddi gi. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool tàngoor boobu nu muy demee. Tàngoor dina commencé na tar bu baax. Sama mbokki njóobeen ñi nga xam ne dañoo xaw a ragal koor gi nañ def ndànk. Fu mel ni Ziguinchor na am 40 degré ci suba gi. Sédhiou tamit na tàng lool ci na am 40 degré. 40 degré nañ ko am ci capital Ndoukoumane bi, fu mel ni Kaffrine, Ngodiba, Nganda jëm ñii bi, foofu na tàng lool ci bëccëg na am 40 degré. 30 degré 9 nañ ko am diggante Tambacounda, Kédougou, Kolda. 30 degré 7 ñu am ko Bakel. Ndakaaru du tàng bu baax, mais na am 30 degré 1, 30 degré 8 ñu am ko fële ca Ndar ak asamaan soo xam ne dina niir par seen saa mu xam ay niir ak jant bu fenk, mais tàngoor bi dina commencé feeñ bu baax foofu. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indiloon tey. Ñu ngi fàttaliwaat bu baax gannax bi nga xam ñu ngi koy séentu, mu ngi commencé ci waaxu Ndakaaru yi à partir de jeudi jëm ci Petite Côte bi, nañ ko yeesalaat bu baax. Mbokk yi, loolu la ñu leen indiloon tey. Bu leen dem fàtte dem suñu plateforme pour ay gën a ay xibaar yu gën a yeesal lay. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.